Tafa Mbër, Baye Mandione, mais tey woote boobu, collectif bi tey, dëgg-dëgg collectif bi, lan moo ko waral tey?
Parce que mbooloo mooy doole. Ba pare dañuy gis Sénégal town bi fi mu toll nii, dëkk bi bu ñu xoolee, ku ñu laal sa mbir nga yëngu, mbër rek ngay laal mbiram, ñu ñëpp ñu noppi. Te suñu yëngu, comme ni ñu ko waxee, xajul ci kenn. Parce que waxuma la ñoo fi ñoo ñu fa toole, ku ci nekk milliers de personnes mi ngi sa ginnaaw. Mais ñun violent wuñu, taaluñu ay pono, defuñu leen. Dañu ànd yar ak teggin, wax ak président ci yar ak teggin, ne ko ñun kat say doom lañu. Te ba corona bi amee, dajale nañu suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ñëw yóbbu en tant que citoyen. Waaye fi mu toll nii affaire yi doy na waar. Gertu sa doom yi, ibbi leen arène bi ñu bëre, ne leen respecté leen mesures barrières yi, nga leen takk leen seen masque, wala siège yi nii ngeen di toogee, wala mbër bu ne tant de personnes ngay dugal, gars yi bëre. Gel antiseptique yi, respecté distance yi, gars yi bëre. Parce que fi mu toll nii, avant deuxième vague bi nii, ku nekk ñam nga. Sama mbokk géwél yi ñam nañ, musiciens yi ñam nañ, ku ne ñam nga, ñu ñoo ñamagul. Nañ ñu ibbil nag ñu bëre. Gisoo sama papa Mansour Diop, dama ko woo. Moom it mu ñëw déplacé wu, Italie la jóge, ñëw fan yi, ma wax affaire bi, mu ne ma idée bu am solo la, ñëw maa na ñëw accompagner sama papa yi Bourkhane Max Mbargane, gis nga ñëpp.
Mais collectif bi dafa des parce que VIP yi nga woon, mbër yi, képp kuy mbër rek, mais li bëri na ci ñoo xamante ni gisuñu.
Waaw, ñëwuñu. Moo tax man la mbër yi benn affaire Médoune dafa nekk seen affaire te dañ ko war a xaw a xoolaat. Muy adversité bi dañ ko bëgg a dund fu ne, te affaire bi du foofu. Bu yeggee foo xamante ni suñuy intérêt collectif moo taaw, adversité bi dañ ko teg fële, ñu défendre suñuy intérêt. Parce que ñoom mag ñi, ñoom waruñu ñu nangu pousse bi réer ci ñoom, parce que ñoom ñooy suñu grand. Mais mat bu ma am man du kenn ku la ci wax ni boo ñaa woowu ma. Kon moom sama devoir def naa ko. Li ci des rek ci ñoom la. Waaye xam naa rek seen tànk moo diis, comme ni may waxee rek noonu laa koy mën a waxee. Waaye daal lu ma bëgg mooy ñun mbëri fu ñu wootetee, ñun ñëpp ku ci nekk jël adversité bi lem ko ba mu ron toog ci. Daal di ñëw teew ñu défendre suñu intérêt. Papa Sow ak Siteu mooy loolu. Seen bés bu jotee léegi day metti, day saf-sap. Tapha Tine woo naa ko bëri ne, mais la laa wax bu ñu yeexee ñu du continuer, mais noonu la ñu war a def. Loolu mooy yoon. Non, huis clos day métti, mais lamb dafa caf ko, caf ko bi du huis clos. Caf ko lamb du huis clos. Waaw, xam nga caf ko lamb du huis clos? Parce que fi mu toll nii yow bëgg nga séance lamb, mais am na koo xam ne baax ko bëgg fa yóbbu. Am na loo xam ne boo bàkkee ba daane nit ñi yuuxu, loolu ko fa yóbbu. Kenn ki nga toj ndaa moo ko fa yóbbu, kenn ki nga takk jaaji 100 mètres moo ko yóbbu, kenn ki supporter yi nii nga gis benn booy bu col caaya ci kaw di ko toj, yooyu yëpp moo la fa yóbbu. Mooy làmb ambiance la, culture la. Donc nag ñun duñu wax ni mënul nekk, waaye bu ñu sañoon ñu defal ñu rek ñu respecté distance yi ci kaw. Gars yi bu ñu toogee ci benn chaise, beneen bi ñu bàyyi ko, wala ñaari ñu bàyyi ko toogaat beneen, wala mbër bi kat ñun la boo ñaa yow 100 personnes ngay dugal maximum wala 50, ñu def ko noonu, organiser ko. Mais loolu pour mu am, il faut état bi jàppale promoteur yi, parce que promoteur bu ñu jëlee seen xaalis dugg si di yaakaar billet yi ak parrain bu muy def ak yooyu, nit ñi ñëw, nga ne ko noonu loolu da nga koy wàññi, waaye wutal loo ko jox tamit, na ko yokkal. Waaw, na ko yokkal, ne ko lii nag fay nga boo ñaa 100 millions, waaye am jox naa la nii benn 50 ngi nii, yokkalal kii, yokkalal kii, ñeneen ñi jàpp seen ñaamu, làmb ji mën a neex. État daal foog mu jàppale làmb. Ba pare considération bi ñu bëgg, il faut état def ko. Waxuñu considéré wuñ de, parce que defal nañu arène nationale, mais plus de considération lañ bëgg. Boo xoolee Covid 19 ba mu commencé, président daa dem palais woo gaa yëpp ñu ñëw foofu. Ñëpp ñëw nañ, musiciens yi ñëw nañ, rappeurs yi ñëw nañ, sama mbokk géwél yi ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Ñu rafetlu ko nag, waaye gisuñu fa mbër ñëw de wala nitu làmb. Waaw, loolu nag du luy neex say doomu réew. Waxuma boo ñaa ñëw fa de, mais nitu làmb, benn nitu làmb, même président CNG sax doy na, benn nitu làmb rek mu ñëw.
Mais Médoune nee na am na promoteur yoo xam ne ñamal nañ leen. Mais ba tey waxuñu ko. Est-ce que du looloo waral pat?
Mais dégg nga Abou Ndour lu mu wax.
Dëgg la.
Nee na ku fond Covid bi boo nee 100 milliards, nee na làmb ñaata? 27 millions. Waaw, mais tuuti na de. Waaw, du ñu kaas nag, du ñu wax kii ne, waaye tuuti na de, 24 millions xaw ma. Ba pare nga jël ko. Donc waaw, ba ko séddee de, non, promoteur yi lañ ko jox, mais promoteur yi nga xam ne dañoo impacté woon, ñoo xam ne tëgg nañ joxe avance te instant yi jotagun seen combat, xamagun fu ñu jëm, jox nga leen. Waaye nag bu ñu sañoon nag làmb sax soxlawul xaalis, parce que ay borom jom lañu, mais ñu gën leen considéré. Bu loolu amatee ñu wutal leen lu baax jox leen. Mbër yi tamit ñoom laajuñu, dañoo am jom toog seen kër, lu ñu mën a dundee lu mu metti ñu ngi toog seen kër. Waaye nag ñoo gën a impacté gars yi de, parce que ngay jox bër benn avance kenn. Waaw, artistes yi amul benn problème, ñun mbër yi moom mooy loolu. Xam nga amuñu benn problème ak kenn te loolu garaawul. Xam nga ñoom suñuy xarit lañu, ku nekk am nga ci xaritu artiste wala koo xam sa gaan la wala waykat boo xam sa xarit la, loolu amul benn problème. Mais daal lu may wax mooy mbër yëpp ñu gën a engagé wu, gën a jàpp.
Xam ni lii xeexu ñëpp la. Du xeexu Boy Niang. Boy Niang rek amul combat. Su ma nee wax damay toog xaar comme gars yi rek. Mais dama xam ne ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, dañ ko war a def affaire collectif, ñu xeex fexe ñu ibbi làmb ji, ñu bëre, suñu rakk yi bëre tamit. Espoir gars yi, désespoir yu ñu amoon di dem ci ay gaal yooyu yëpp ñu bàyyi ko. Ñëw làmb ji neex, ñu bëre di dund ambiance, lépp neex incha allah loolu.
Dégg nañ la léegi nga wax ci sa diggante ak Lac de Guiers ak Eumeu Sène, ànd ceeg Ron wax ci kaddu bu rafet. Kaddu yooyu am na ci ñoo xamante ni fekk.
Waaw, neen leew fekk woo ko. Nee ko Médine fekk woo ko. Waaw, da ngaa tardé nag, bàyyi tardé waaw. Mais li ma wax leer na. Dama wax ni Eumeu Sène suma frère la, suma mag la. Ñuy xalaat am lu ñuy xalaat, man leen léegi sama diggante mu gën a neex. Parce que man doomu gor la ba pare, gentleman la ba pare, ku ma xam sama niveau xam ne am na détail am du ci dugg sax, noonu laa mel quoi. Eumeu sama grand la, dara mënu koo yàq. Ma wax Eumeu tamit ne ko Lac de Guiers suñu frère la. Làmb moo tëree nii. Ma ne ko nag làmb, ma ne ko am na droit wax la. Daa am droit wax Eumeu Sène lu ko neex. Loolu bu ci yenn gaan yóbbu dara, du seetaan du dara, mais daa war a wax, da koo war a wax. Da koo war a wax yow bëggoo kii, bañ nga kii, yooyu yëpp mooy yoon. Waaw, loolu mooy yoon. Moo wax Eumeu Sène na da ngay am coopération boobu, xam ne làmb la, nga teg ko ci làmb. Ñun xam nañ la say frère la, loolu yàqu suñu diggante yow dara. Teewul ci loolu nekk nañu ci. Mais Lac de Guiers ñu wan ko ñoom ñëpp ay frère lañ nag, ñoo bokk ndey bokk baay. Bu ñu jël affaire bi yóbbu ko au-dessus de làmb, bu làmb jeexee jeex na, ñoo bokk. Xam dañoo war a waxante muy sab muy metti, bu paree ñu joxante loxo mu jeex incha allah. Merci beaucoup, jërëjëf.
Sama chute bu bees bi di
Borom Pikine.
Waaw, maa ngi de.
Mais naka?
Waaw, sant.
Tey naka nga gisee daje bi tey, complicité bi? Tey collectif bi. Boy Niang, Eumeu Sène, Papa Sow, Siteu, Gora Sock, Franc, Tapha Mbeur, ñoom ñëpp ñu teew tey, Baye Mandione ànd doon benn say ngir làmb jëm ca kanam, ndax làmb mooy suñu culture, mooy suñu sport national.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Médoune. Waaw, tey lu li mu ciy wax mooy lu dul di ko rafetlu. Tey monde làmb daje fii. Soo xoolee Papa Sow tey ak Franc ak Gora Sock, dafa mel ni Modou Lo mu ngi fi. Dégg nga, nga gis fi entraîneur u Lac de Guiers bi ak Ron, dafa mel ni Lac de Guiers a ngi fekk Balla Gaye. Tey lii mbër yëpp lañ fi teewal. Ñuy rafetlu di féliciter nag Boy Niang bu baax a baax a baax ak bépp mbër bu fi ñëw rek, ñun rafetlu nañ ko. Comprendre nga, pour président bi dégg lii li génn ni tey, na ko président bi dégg, Matar Ba dégg ko, mu ñu ubbil ñu. Ñun dañoo tëgg ay làmb jox ko ay mbër. Man leer na ma ni xaalis yooyu ñu joxoon mbër yi jeex na. Waxuñu ñun suñu côté, man sama côté fee laa koy teg, mais xam naa ni mbër yi li ñu leen jox jeex na, waaw.
Mbër yi liñ leen jox jeex.
Jeex na tàkk.
Mbër yi lañ ko jox wala promoteur?
Non, promoteur yee ko jox mbër yi. Li ñu leen avance li ñu leen jox jeex na. Parce que depuis daaw lañ leen ko jox. Man samay avance depuis daaw laa ko joxee. Man xam naa ne ñi ma jox avance moom jeexal nañu, parce que ñu ci bëri ci période tabaski bi la, waaw.
Te ñu ci bëri ay père de famille lañu. Tabaski bi moo taxoon. Bëri na ay mbër yoo xamante ni ci tabaski bi ci lañ encaissé woon.
Waaw.
Avance.
Ñoom ñëpp.
Tabaski ak léegi ñaata mois, ñaata weer?
Fi mu toll nii man janvier laa joxe. Janvier laa joxe avant, janvier laa commencé dox combat boobu, corona amul. Ah, defe naa février la corona bi dugg si, xaw ma mars. Mais man janvier laa joxe avance. Xam nga. Waaw, ba léegi dafa yàgg. Lii nekk fi.
Loolu métti na ci promoteur.
Non, métti na, métti na trop trop trop. Fi mu toll nii dañoo tiit, xamuñu lii fan la jëm.
Mais jotoo woon am date wala?
Oui, non, ñun kenn amul date. Parce que man ren laa dugg si affaire yi, kenn amagul date. Waaw, kenn amagul date. Ñuy ñaan daal, xam nga, Matar Ba mu gaaw jàpp si daal.
Et combat bi ci gën a doy waar, Médoune, mooy diggante Sokh ak Gamou Gueye. Biñ ne suba la combat bi, boo xoolee ci la décret bi wàcc. Boobu promoteur bi mu fi tegoon di Baba Diaw bi tëggoon combat boobu noonu. Boobu fekk na li mu war a ci combat bi yëpp def na ko ba dara desul lu dul jour ji mu tëgg combat bi. Tey loolu ñëw dal ci seen kaw, moo tax il faut état bàyyi xel promoteur yi, bàyyi xel mbëru làmb yi. Mbër yi li ñuy xeex tey jii, lu am solo la, Pape Sarr.
Waaw, li ñuy xeex seen dëgg lañ nekk rek. Tey Sokh soo gisee xam nga ne jeexal na tàkk moo Gamou Gueye ak promoteur bi. Promoteur boobu nag, Baba Diaw boobu, moom moo ci gën a mettile parce que pare woon na léppam. Xam nga, pare woon na léppam muy jamaïcain. Promoteur yëpp laa wax, képp koo xamante ne dugal nga sa xaalis, xamatoo fi mu toll nii fan ngay toog. Ñii dañoo leb seen xaalis, ah, ñii dañoo leb ak xamoo fu ñu jëlee xaalis. Tamit métti na quoi. Tamit lii ñu jëkkate jox ko promoteur yi, mais jox ko promoteur yi, mbëri nag.
Ma ne keroog dem nañ Géejawaay.
Waaw.
Ñoom ñu def benn réunion ne 100 % Keroog dégg naa fay wax yu rafet ci 50.
Géejawaay.
Nee na yéen war ngeen dem, ñun ak Pape Sarr bay demalante dikkalante.
Waaw, seetaan naa ko, di ko rafetlu bu baax a baax, di nuyu 50 Cent, les deux, Alioune Seye 2.
Benn coow la woon bu ndaw, dégg nga, te wax nañ ci, mais li génnee Pape Sarr du affaire Yane Bass. Ñoom waxu Yane Bass rek lañ fa wax, affaire Serigne Lac de Guiers wax na leen Serigne bi lii leen jot ak Eumeu Sène, loolu moo ko Eumeu Sène la concerné. Mais li génnee Pape Sarr mooy booy yi ñoo la bëgg, mais yow bëggoo booy yi. Sama combat ak Lac de Guiers, gis naa liñ ci def. Sama combat ak Boy Niang ak Eumeu Sène, yow gis naa liñ looloo génnee Pape Sarr. Soo gisee nag ma génn, dafa am ñi ma nekkaloon fii Pikine, ñu jënd leen, man kese maa fi
Ah, mais loolu mais.
Waaw, defal ndànk.
Bataille psychologique la.
Non, loolu non, dama ne la.
Ñan la ñu jënd Pikine?
Dafa am ñi doon tey da nga doon wax Pape Sarr bu Pikine, da ngay dégg Ndooy bu Boy Niang, da ngay dégg diw bu Ama, da ngay dégg diw bu Sokh, mais léegi Pape Sarr bu Pikine rek moo fi des. Jaas moom, Jaas bu AS Pikine moom, Yàlla yóbbu na ko Italie, voyagé na.
Ah, Jaas.
Mention spéciale. Mais dama ne la, ñi ma fi nekkoon téye drapeau bi laa la wax, ñoom ñëpp saraxe nañ leen.
Nan lañ leen saraxee?
Dañ leen a saraxee ba pare filtré leen.
Saraxe leen.
Dañ leen saraxe ba pare filtré, du mun ñi tax nga jaay sa ngor munootoo leen jot.
Mais li nga wax ni doy na waar.
Non, doy dafa leer, man li may wax dafa leer. Sortie bii Eumeu Sène ak Lac de Guiers, gis nga keneen ku si wax ku dul Fallaye 2 6000 problème, ma koy nuyu bu baax, booy 6000 Fallaye 2 ak yeneen nit ak booy yi nekk ci mbedd bi. Mais gis nga koo xamante ne rek nga ne kii supporteru Pikine la bu ci wax, dama ne la dañoo jaay seen ngor. Da ngeen jaay, dañoo jaay seen ngor. Nañu fàttaliku biñ fi nekkee mbëri daaw muy ñoom ñëpp, amul kenn koo xamante ne rek mbër mus na la si gàntu. Man gaa du ma ñëw si mbër ne ko soxla.
Est-ce que loolu tamit jar na débat, ndax bataille psychologique la?
Loolu lii du bataille psychologique, lii affaire vie privée, lii du lii affaire sos la.
Mais xanaa fay déggoo Eumeu Sène léegi li mu wax, déggoo Boy Niang li mu wax ci ay kàddu yu rafet, Ron mi ngi foon te.
Man ak Ron, man Ron maa toog ak wetam, jéggalu naa ko, mu jéggalu ma. Eumeu Sène, Ron jéggalu na, mu jeex. Dama ne la seen réunion boobu nangu naa ko, mais li tax Pape Sarr génn waxuñu ko. Lan moo tax préparateur mystique bi génn, kenn demul ci moom? Man ma dox Géejawaay 11 litres, ma juboo see quatre, ñoom ñëpp ñu yor sama numéro bi. Lac de Guiers génnee loolu, 5 jours lañ joog a jot vidéo bi. Lan moo tax demuñ ci moom, ñu génn def lu mel nii? Kon boobaa Pape Sarr du génn. Dégg nga, léegi xaar nañu ba Pape Sarr génn, préparateur mystique boobu génn nag. Te moom bi may jënd, bi ma Birane Ndour di jox xar bi place Lamine Samba, mu jaay ma buum, mu ne préparateur mystique bi moo ma jaay buum, te bugg naa déwén su ma ñëwaatee foofu di jël xar, dama koy jëndal xar.
Comment moo la jaay buum?
Non.
Ko fekk muy jaay buum.
Moo ma jaay buum. Dama Lamine Samba moo ma jaay buum ba pare ñu bokk sëriñ.
Place Lamine Samba.
Palaasu Lamine Samba toog na wax ko.
Te préparateur mystique.
Nee na palaasu Lamine Samba maa fa nekk naan Ama nii damaa defal Ama lu ma ko def, Ama lu ma wax maa ko defal rek, maa ko def, parce que dama koo def. Fii ku ma deful fii Pikine ma wax ko dam koo def, ma ñàkk ko wax dam koo def. Na génn cadre boobu, affaire u Ama su ma rakk la. Loolu ñun jaxasewuñu. Nañu indi li fi Lac de Guiers wax, ñun jéggal nañ ko. Mais préparateur mystique boobu bi muy génn, lan moo tax ñoom association boobu demuñu dal ci kawam? Pape Sarr moo génn léegi ñu dal ci kawam. Pape Sarr affaire sëriñ, ñoom si seen table boobu affaire sëriñ lañ doon wax. Bu dem nañ ci Lac de Guiers, waxtaan nañu ak moom affaire sëriñ bi. Affaire sëriñ génneewul Pape Sarr. Affaire yaan baas, affaire bind tànk yooyu noonu Lac de Guiers di wax, wax nañ ko depuis premier face à face. Est-ce que génn naa? Génnuma. Dafa dugg nag si affaire Boy Niang Ama Baldé. Da ngaa bëgg sa rakk yi, waaye sa rakk yi bu gis naa sama combat ak Lac de Guiers li ñu ci def ak Boy Niang, looloo génnee Pape Sarr, te adduna bi yëpp rafetlu wuñ ko. Dégg nga, am na wax joo xamante ne duñ ko raay raayal. Seen association boobu yàlla na law, maa ngi leen di ñaan rafetlu ko. Dégg nga, di rafetlu nag sortie wu Alioune Seye 2 bi mook Balla Gaye 2 ak Lirou Diane. Mais seen réunion boobu ñu def noonu, li ci nekk ci biir waxuñu ko. Dañoo war a wax lii moo génnee Pape Sarr. Bu desoon Eumeu Sène ak ay affaire sëriñ rek, Eumeu Sène mun na waxal boppam. Mais damaa xam ni ñi ma doon àndal Pikine, lu tax ma génn, ñi ma doon àndal Pikine dañ leen a jënd. Man nag kenn mënu maa jënd. Mooy mu tax licence promoteur boobu ñuy wax Pape Sarr promoteur, licence boobu laa jël dugal ko ci foos ba problème bi jeex. Problème bi jeex na si jàmm. May ñaanal Lac de Guiers mu dem entraîner ji ngir Yàlla war a suuri. Maa ngi koy ñaan, même bu nekkul Eumeu Sène, bu demee bay génnaat na xool ay grand rôle Aziz Ndiaye ñu ngi fa, ay jaw ñu toog ak moom balaa muy génn di def sortie muy Eumeu Sène. Billaahi wallaahi watallaahi, li Lac de Guiers waxal Eumeu Sène, bu ko Eumeu Sène waxoon Lac de Guiers si la ma Sénégal di xam.
Damay suur Eumeu Sène aduna ak àllaaxira, parce que lii kenn du ko teg ci deru nit. Su ko Eumeu Sène génne woon laa la wax, Sénégal dégg ma. Dégg nga, man mbëru 100 francs ak mbëru 100 millions laa yemale. Amul ku ma si dul wax dëgg. Dégg nga, muy Eumeu Sène, muy pour ñu gis ma sax problème la. Dégg nga, man 9 mois ngi nii génnuma wax ci, mais problème bi mooy li may dal si kaw association boobu mooy li tax Pape Sarr génn waxuñu ko. Léegi nag am na ñeneen ñu si génn ñoo xamante ne sama wax ak ñoom depuis janvier la, ñu bàyyi ba décembre di ko sulli. Waxu janvier nga koy wax décembre. Ah, du dëgg.
Merci beaucoup.
Voilà.
Problème bi mooy làmmiñam mu rëy bi mu yor di wax lu ko neex ci nit ñi.
Ah, kaay ma wax la benn affaire. Ma ne kaay Médoune kii mi ngi dugg ci koo xamante ni.
Pape Sarr, Lirou Diane xam nga fu ma ko fekk.
Liiru sama xarit la de.
Waaye ma ne Lirou Diane Ndiassane laa ko fekk, takkal koy pot ne ko doo fi reer, doo fi wax.
Cheikh Niang. Yaa ngi dugg ci koo xam
Lamine Lirou Diane xam na bu baax de.
Sama xarit la.
Daa mujj di teg glace naan ay boo xaritoog man ma boole la ak moo gét ak ñu may la man ay milliardaire laa xaritoog ma ne ko soxlawuma sa dërëm. Sa làmmiñ wu rëy wi nga toppee sama mbokk yi laa bëgg nga teg ko ci suuf. Muy Bombardier ak Boy Niang, damaa bëgg mu teg leen ci suuf. Kër keroog fa mu ñëw te Touba di wax yor jaan ji boobu maa ngi ci biir salle bi, kooka xanaa xamul ne kooka maa ngi moom mii muy Samba Ndour. Waaw yow Samba Ndour, Samba Ndour ba may xamanteeg moom dafa yàgg. Booba Lirou Diane xamut kan mooy Samba Ndour. Samba Ndour keroog ba muy wax maa ngi dugg ci biir wow koo ngi di ree ndax damaa xam ne li muy wax c'est faux, dara nekkut ci moom. Moom lu mu dóor dongu lay wër, lu mu neexale Balla Gaye tax muy dugg ci ay kii ak naan jaan yaa ngi nii Balla Gaye naa Bombardier moytu moom. Moom xam na bu baax Bombardier xam na kan mooy Samba Ndour ndax ànd nan fa. Xamante noog Samba, Samba suñu lépp la. Booy ñaan ak sama rakk la na baj jàmbur bi. Moom bu bëggee lu ko Balla Gaye di jox taxul mu topp nit ñi lu ne mu di leen koy yàq. Bu dee Ngéwél maa ko gën a doon 100 000 yoon.
Boy Niang ba. Boy Niang 2.
Boy Niang sama rakk numéro 2 bu Pikine bii laa la wax.
Boy Niang 2 mi.
Waaw, moom laay wax, lu ne la koy yàq. Ay dafa ragal Balla Gaye ak ay nangam ak nangam ak Balla Gaye fii kenn ragalu ko fi. Balla Gaye nit rek la ni ñëpp. Kon Lirou Diane na tëj làmmiñam wi, man la Cheikh Niang xam na ma bu baax. Te bu ko defaatee fu ma ko fekkaat dina am problème ndax.
Yaa ngi woo naar ci guuxub.
Saan laa ko fekk ne ko doo reer. Bi laajal gars yi, Abdoulaye Ndiaye, gars yëpp a nga fa woon. Ma ne ko doo fi reer, doo fi wax.
Cheikh, liir na la tontu.
Neexal du dërëm Pape Sarr.
Yaa ngi woo naar ci guuxub
Maa ko ci woo man ndax yi muy dóor di ko jéem a dóor Balla Gaye, ñun xam nañ lépp, day dóor Balla rek, da koy dóor képp. Yii muy wër naan ay jaan jaa ngi Bombardier moytu maag la ko Bombardier wax dëgg la mooy doon saraxu combat bi bu dof dof loo. Maa ngi ko dégg nag mu tiit naan ay man loo gis bàyyi naa ko ak Yàlla, xamul li xew sax, na bañ a moytu rek, moom moo nar a doon saraxu combat bi.
Médoune, lii doy na waar. Médoune, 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 Impro la moo fi jaaroon ànd ceeg kan Mansour Diop borom Pikine, Cheikh Sarr. Dégg ngeen kàddu yi mu Boy Niang numéro 2, kàddu yi rafet na, neexul ba neexul, waaye Impro, Médoune, Impro cey Impro ci Impro. Waaye tey bés bii non souvenir indélébile. Médoune, lu garaaw laa lay wax, daw leen jàkkaarloog waa Impro.
Ana suñ jigéen ji.
Médoune Diouf mu béggal leen Xadi Kase, Xadi Kase borom Madrid. Waaw, nit ku baax moom tamit. Ah, tey suba la anniversaire am, le 23. Waaw, ñu ngi profité di ko souhaiter joyeux anniversaire, di ko wax happy birthday to you, mbokkum ndeyu Ndey Penda, mbokkum ndeyu Ousmane ca Lava Pièce ca Madrid. Ah, mbokkum ndeyu Ndey Thiam borom Alicante ak Pa Moussa Mbeng borom Barcelone Ruby numéro uno. Médoune, Médoune Diouf, surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf, ku ne xam Bour Sine moom Coumba Ndoffène Diouf moom mi seere wax ne Bamba fi gën foofu, moo tax yow baax rek ngay mën a def, gën ngay mën a def. Wuy ma Impro da ngay laaj.